Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu ay chroniqueurs yi nga xamante ne rek moom laa leen di jagleel saa su ne. Tey nag ma daal di ñëw fii rek plage u El Hadj. El Hadj, nee naa la nit ku am jom, nit ku diñ ci boppam, nit koo xamante ne rek xam na li mu bëgg. Ndax nee naa la liggéey, foo monti nekk liggéey rek da ngay daal di am xaalis. Moom mu daal di nekk nit ku am jom rek, daal di ubbi rek di jaay marché rek, yor taabalam rek, daal di jël ay rakam teg leen fa. Ah, ñu di ko liggéeyal. Nee naa la yow xëcc woo rek di dem ci gaal yi ak di dem ci dëkku jàmbur rek, ñu di la sànni ci ndox bi ak di la refuger. Da nga am ambition rek, daal di ubbi sa benn cantine bu mag rek, teg fa sa ay lajum yu frais yu baax. Nee naa la képp kuy togg ci Sénégal, Somone wërngal képp rek, ci El Hadj ngay daal di nduggee. Restaurant yeeg hôtel yeeg ñëpp moo leen di livrer. Daal di jël rakam ceer rek, daal di ko fiy teg, jël ñeneen ak ñeneen teg leen fa di leen liggéeyloo. Nee naa la nit da ngay am ambition. Ambition nag du da ngay daal di dem tukki rek daal di ne foofu laay mën a tekkee, waaye nee naa la mën nga toog fii ci réew mi rek daal di am li ngay am ci jom, ngor, fulla ak fayda. Te El Hadj, nee naa la ku ko xam-xam ne dafa diñ, am personnalité ci boppam rek, daal di respecté ñaari waajuram rek, jël ay rakam teg leen fa ñuy liggéey. Nee naa la liggéey, foo munti nekk di liggéey rek, da ngay daal di liggéey am xaalis jëriñu. Du dem France wala Europe rek mooy tax nga daal di liggéey. El Hadj nekk nii ci place am. Nee naa la xeetu légume boo soxla, muy chou-pommé, banane, carotte, lépp lay jaay, tomate, yépp da koy jaay. Ah, ci fulla ak fayda, ñëpp respecté ko. Tey sama vidéo maa ngi ko doon defee nii marché Somone rek, ci boutique bu El Hadj fi nga xamante ne foofu lay jaayee. Mu nekk nit ku baax, ma koy remercier bu baax a baax, di remercier Thier, ay rakam ak ñi topp ci ginnaawam. Maa ngi remercier ñëpp. I love you so much, thank you.